En tout cas nañ leen bàyyi ñu ñibbiwaat seen, parce que fii ñu nekk nii du seen place. Ñoom bu fekkee ci li ngay liggéey mënoo cee wax, ci lan ngay wax? Journaliste bu nekkee pàcc bi nga féetee, pàcc bi nga nekk nag ci loolu nga mën a wax. Mënoo nekk ci wàllu politique di wax, bëgg wax ci wàllu sport, mënul nekk. Nañ leen bàyyi ñu def seen liggéey. Bu fekkee nag fii ku wax ñu xoxotal la wala ñu jël yóbbu la, kaso bi moom dina fees.
Kaso bi dina fees. Xam naa du ñàkk dinañu waxaale ci mbiri émission bi di Balance, comme si wàllu ñu ngi ci presque ci Walfadjri ba léegi wala sinon. Ma bàyyi waaw, voilà, comme ça ñu defaale ko benn Pape Ndiaye.
Si, si, waaw,
Émission Balance bi lu tax ñu arrêté ko?
Ah, li tax ñu arrêté ko?
Waaw.
Je pense que kàddu yi ci woon nañ ko fii nii, ah, en fait ba mu jur polémique.
Missile yi la.
Je pense que ñu ñoo ko njëkk a teg fii sax.
Waaw, mais loolu est-ce que tax nañu si bon ñoom li ñu joxe mooy dañu ko pause pour organiser wu seen biir, loolu mënuñu rafet njort.
Mais Pape moo wax lii.
Waaw.
Ñu war a tourner émission bi tey jii.
Waaw.
N'est-ce pas, mardi la war a am di.
Waaw.
Ñu pause ko pour lan? Boobaak léegi da ngaa gis Pape mu def émission?
Pape lan la waxoon?
Pape la mu waxoon mooy, c'est-à-dire li nga xam ne moom moo am ci réew mi lay wax.
Waaw.
La mu daan wax mu féete côté bii. Léegi buur bi moo orienté.
Waaw, mais information la rek.
Information yi mu joxe mooy.
Waaw.
Te démb sax Ouleye Mané dugg na fii di leeral.
Waaw.
Maanaam ñenn ci ay détenus politiques ñoo xam ne ñi ngi ci biir di jooy. Ñi nga xam ne ñoom ñooy jël gaal gi di dem. La majeure partie, opposition bi moo leen di financer pour ñu dem ñu taqal ci état bi. Gërëm bu baax général bi fi nekk. Comprendre nga? Wax leneen ak leneen loo xam ne mi ngi fi. Par exemple tey ñu ñëw ne.
Waaye bañ duree jàmm.
Comprendre nga?
Daa am loo tudd ma ree.
Non.
Ah, fàtte nga, xam nga Yaya Jammeh, Yaa ngi fàttaliku Yaya Jammeh.
Tudd rek ma ree. Waaw, ma ne buñ duree jàmm.
Xaaral Ousseyn, yaa ngi fàttaliku Gambie.
Waaw.
Temps Yaya Jammeh mos nga dem Gambie.
Waaw.
Boo fa demee nag Yaya Jammeh dañuy wax ba tudd turam.
Waaw.
Fii tamit dama lay fàttali rek nga eggale.
Dégg nga, loolu moo wax la, c'est-à-dire Pape la mu daan def.
Waaw.
Di ŋàññi waa nguur gi. Nee na tey buul bee tourné. Ndax la majeure partie ci opposition bi la ñu bëgg tey, moom mooy Ousmane Sonko des ci kaso bi. Loolu Pape moo ko wax.
Waaw.
Léegi nag mu ne chronique boobu 2024 sax la koy tàmbali. Ndax lan? Bu waxee ñenn ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci opposition bi, waxuma sax parrainage, waaye duñ bokk. Loolu moom moo ko wax. Ñu war a tourné waat Balance mardi. Ñu suspendre ko, loolu la ñu wax. Information yi ñu am. Ñu bari nag la ñuy faral di wax moom mooy foofu amul démocratie, dugg na fi génn fi. Mais ñoom lu tax ñuy suspendre ko, ñoom ñoo ko xam. Ba léegi kenn yeeyu ko yeeyaab bi. Paa bi itam waxul exactement ba léegi.
Texte baa ngi noonu suñu ginnaaw.
Voilà, mi ngi noonu.
Voilà, mi ngi noonu ñuy wax ni ki nga xamante ni mooy Moustapha Diop. Bi ñu ko jotee téléphone, moom voilà li mu wax rek la wax mooy émission bi dañ ko suspendre pour permettre groupe bi ñu organiser wu, n'est-ce pas? Ñoom loolu la ñu wax. Mais Ngoné, bu ñu ñëwee ci Pape, mais Pape li mu wax, joxe dig daje peut-être beneen émission bi am lu mu ci dina ko leeral ci diggante boobu lan moo.
Waaw. Joxewul dig daje beneen émission bi de, ci ay chronique am la jox dig daje.
Waaw, ay chronique.
Waaw.
Waaw, mais ci biir chronique mën nañ jot ni Balance peut-être dina si bokk, dina am yenn
Déedéet, chronique yi mu doon def loolu nekkoon Balance. Da daan toog nii def ay chronique am.
D'accord, léegi yow émission bi ñu suspendre noo ko gisee?
Waaw, émission bi ñu suspendre foofu dafa am directeur de programme. Ñoom dañoo structuré. Bu ñu gisee peut-être lu leen jaaxal, mën nañ ko woo waxtaan ak moom ba xam. Moo tax ñu suspendre ko.
Mais est-ce que droit la itam femme bi fa nekk, xaw ma nu mu tuddati, toog di ŋàññi Pape, di dal ci kawam?
Man de Ban femme la?
Damay fàtte tur bi.
Waaye femme bi def affaire people la ñuy
Ba naan ko xaw ma ba naan ko le 8 mars bi passé, yow yaa ñu ko yàqal.
Waaw. Waaw.
Baadu kii nekk ci Sandiogou ngay wax.
Oui.
Bambi.
Waaw.
Oui.
Waaw.
Waaw.
Oui.
Waaye daf ko attaqué.
Dal na ci kaw, dal na ci kaw Pape Ndiaye. Te xamaguñu exactement Pape lan la bëgg a wax.
Lu xew Waaye ku moom xar mi nga bàyyi buumba pour moom la pour mu nga attaqué et puis collègue am la en fait.
Waxagul.
Waaye
Pape waxagul.
Góor yow tey.
Pape waxagul.
Lu yoon loolu alaaka.
Man moom ci def lu yoon laa dëkk.
Pape waxagul.
Waaw.
Moom mu jóg di ko, c'est-à-dire di ko ŋàññe bay dal ci kawam. Naan ko xaw ma ba ngay ñëw fi moto ko indi.
Waaw.
Xaw ma dañ laa jënd rek yu kenn xamul.
Waaw.
Est-ce que itam c'est normal?
Ouais.
Sa naataango.
Waaw, xam nga, Déglu ma wax la.
Allez-y.
Mooy li may wax ci solidarité. Mooy li ma leen di wax ci kanamu caméra bi, dañ ko wax ci ginnaaw. Sa naataangoo, même bu tooñee, yow boo nekkee ci bitti peut-être défendre ko, mais bu ngeen wéetee nga ne ko lii ak lii waroo ko def. Loolu moom d'accord naa ci. Mais da nga war a xam nag leen mooy Pape li mu wax waxantuwul. Léebantuwul. Deful comme Siré. Di wax ñoom Patin wak ñoom Jean wak ñoom Pierre. Dafa wax opposition bi, opposition bi xam nañ nit yi ci nekk. N'est-ce pas? Mu waxee fii Sénégal, waxul Saraba. Sénégal la wax. Wax ci immigration clandestine ci moment bi mu nekk, mooy li ma la waxoon ne la moment bi ñu nekk nekk na loo xam ne soxal na opposition, Soxal na askan bi, soxal na pouvoir.
Ouais.
Parce que bu président demee toog ba wax ci, kon ça veut dire que soxal na ko. Interpeller général am, laaj ko lan ak lan moo xew. Yow en tant que journaliste, investigation nga def ba xam ne lii fii la jógee. Li ma la waxoon loolu laa lay waxaat, duma xaar ay chronique. Dafa yor ay information yoo xam ne tey jii moom daf ko war a génne par A wala par B. Xam naa ñiy jox xale ñu dem ci gaal gi. Te xale di dee ci gaal gi, nga ne opposition ñoo koy jox pour mun a takkal état, nga ne état deful dara. Li ma la waxoon mooy Pape mënul sang état ba état set wecc, mënul nekk. Moo xam nag lan moo tax mu wax, parce que man nekkuma ci bopp Pape, nekkuma di toog di waxtaan moom pour mu ne man lii laay wax suba wala ba ma demee tey lee laay waxtaane. Ni mu la bettee bettee ko keneen ak bettee na ko ñu mu bokkal ak plateau, parce que toogul waxtaan ak ñoom ne leen lii laay waxtaan, moom moo jël initiative am wax.
Oui.
Donc il n'a qu'à assurer ses responsabilités.
Waaw, mais lan moo tax li ma jaaxal mooy loolu mu wax ni dina ci wax, loolu xibaar la rek comme yeneen xibaar yi.
Déedéet.
Xëy na xibaar boobu dafa nekkul favori.
D'accord ma ci.
Waaw, allez-y. Lu tax d'accord?
D'accord ma ci, nekkul en faveur de kenn.
Waaw.
Nekkul en défaveur de kenn.
Ah, mais xibaar boobu bu ko génne woon, état bi lay arrange quand même.
Déglu ma.
Boo xëyee opposition bi ñii ak ñi ñooy fay booy ak booy tudd seen tur.
Waaw.
Mais loolu avantage boobu état moo si gagné.
Bu fekkee dëgg la.
Daa bu fekkee bon, de toute façon même bu fekkee dëgg sax jaxase bi muy jaxase xel yooyu day indi jafe-jafe.
Déglu ma, ça veut pas dire que damay toog wax ne Dinaa wax jaxase xel yi moo nekkul yoon.
Waaw.
Xaaruñu ci Pape Ndiaye muy jaxase xelu askan Xaaral ma wax la.
Mais est-ce que loolu la si jublu? Waaw.
Moom li mu ci jublu, wax ji mu wax. Bu fekkee dafa am lu mu ci jublu, loolu moom moo xam. Parce que moom moo ko wax, du ñun ñoo ko wax, du yow yaa ko wax. Pape dafa am benn ligne boo xam ne fa la doon doxee. Kon tey Pape mun bu fekkee ne lii muy wax du dëgg, parce que man xaw ma dëgg loolu du dëgg. Mais bu fekkee li mu wax nii tey du dëgg, dafay ñëwaat ba ci la nga xam daf ko daan wax. Est-ce que tey loolu dëgg la? Parce que mënoo woon toog di am noo xam noonu lañ la gisee. Ñi ko doon seetaan ñëpp dañuy wax Pape nitu dëgg la. Am ay nit yoo xam dañ ko doon ñaanal ci bu nekk ay jafe-jafe. Am ñu jël seen alal di ko def ci moom pour mu génn ci xat-xat bi mu nekk. Donc tey bu demee ba génn te kenn yéenewu ko woon mu dem kaso. Bu demee ba génn toog am ay information yooyu, que mu nekk en faveur opposition wala mu nekk en faveur état, waru koo xool, dafa war a xool intérêt askan bi mu wax ko. Mënuma concevoir tey yow Albourakh nga yor information yoo xam ne may ma mënoo yor information yoo xam ne da nga koy wax ci li nga xam ne immigration clandestine, nga xam ñëpp li ma lay wax ne les responsabilités sont partagées.
Mais loolu du intérêt askan bi, loolu du intérêt askan bi, Ngoné.
Billaay.
Ngay toog di xaar chronique. Mënoo toog di wax ci cocktail molotov yii. Te gis nga lii dañ ci war a wax, xam nga dañ ci war a wax. Ci loolu laay revenir ci mbiru président Macky Sall. Xam nga fu mu dem Jeune Afrique la dem waxal. Ne leen dafa am ay soi-disant nit yoo xam ne dañoo ne Pastef la ñu nekk. Rey ay jigéen.
Non, loolu dinañ si ñëw Dinañ si ñëw, nañ taxaw si Pape.
Non, xam nga lu tax ma ciy ñëw?
Waaw.
Parce que ci li Pape wax daf cee am loo xam ne mën nga ko ci boole.
Oui.
Pape moo ne ñi daan jël ay cocktail defoo booy ay cocktail yooyu yëpp xam na leen. Moo ko wax wala wax ko? Ay waxam la, bu fekkee li mu wax man waxuma ko, ngeen génnee ay waxam.
Moo ko wax. Si moo ko wax.
Tey président Macky Sall am fitu dem toog ak waa Jeune Afrique di wax waxu cocktail molotov. Kon Pape nañu ko woo mu wax ñooñu doon def cocktail lan la. Président moo toog nee na dafa am ñoo xam dañoo nekkoon Pastef. Ne xam na ñooñu dañu rey ay nit parce que dañu jël cocktail sànni ko ci bus, mooy tata bi nga xam ne Pape wax na ci non seulement ñooñu dee. N'est-ce pas? Wax na ci loolu. Bien que dinañ dellu ci loolu.
Waaw, wax na ci, waaw.
Boo gisee ma dugg ci parce que moom wax na ba wax tudd cocktail. Pape taxaw tudd wax wàllum cocktail, c'est mu nekk ay fait très grave. Ku xam fu ñu defaree cocktail dañ la war a andi. Ku xam kuy defar cocktail dañ la war a andi. Ku xam kuy joxe kuy defar cocktail dañ la war a woo. Procureur na la woo nga wax loolu fan nga ko teg. Doo toog di xaar chronique encore une fois.
Mais moom li mu waxoon ci wàllu détenu yi ñu ngi jooy ak jooy ñëw yooyu ak li ko kii weddi, li ko collègue am weddee.
Ma ne li ma waxoon ci détenu benn détenu jooyul. Ma ne waxuma laa collègue am di ko weddi.
Waaw.
Weddi naa la ko fi, nee naa la benn détenu jooyul. Fii ñii ku ci nekk da ngay déggante ak détenu bu nekk camp pénal, bu nekk Cap Manuel, bu nekk feneen ak feneen. Li ñu lay wax mooy ay yeneen yoo xam ne ñoom ñu ngi seen ay amul kenn koo xam ne dañuy yow sa bopp sax da ngay toog di xalaat ne ñii ndax yow gënoo leen nekk ci stress wala seen famille gënu leen nekk ci stress, amuñu fa fenn fu ñu jooyee.
Waaw, dañuy reetaan sax buñ la wooyee. Waaw, léeg-léeg ñu woo ñu dañuy kaf di reetaan fa.
Jooyuñu, yëkkatuñu, feebaruñu, dara mettiwu leen. Kaso moo metti, la liberté n'a pas de prix. Mais amul kenn ku la ciy woo téléphone di jooy. Ñi la ciy woo ñu ngi xool leneen ak leneen di wax sax, di xool seen ay leader, di xool leneen ak leneen, mais amul kenn ku la ciy woo ko xam ne day jooy. Loolu ku ko wax waxu dëgg. Jooyuñu, jooyaanuñu, ay góor yu dëgër lañu, ñu ngi purger seen peine. Nuñ ko waxee di nga na ko lay waxee. Balaa ma koy bañ ko waxee fii ci suba si laal ne am na détenu yu ma woo ne ma mbir mi nañ ko déggee, mais ñoom mosuñoo jooy, te loolu moo am. Bu fekkee moom dafa xam ñuy jooy na wax diw ak diw mooy jooy, mais foofu ñoom jooyuñu.
Waay surtout bu fekkee dañ la considéré wala da nga jàppe sa bopp détenu politique de quoi, lan moo tax ngay jooy? Sa xeer sa réew ngay xeexal bañ jàppale si jarul jooy. Dessin la rek. Mais Alba, li ma lay laaj un peu mooy Waaw.
Mënoo jooy bañ génn la. Mënoo reetaan bañ génn la tant que sa heure jotul. Amul li ulay wax nii, moom nee na au moins sax mi ngi dem di leen xooli.
Waaw, voilà.
Te nee na boobaak léegi Pape demul seeti leen. Moo ko wax, du samay kàddu, moom laa doon déglu sànq.
Xam nga sa kàddu yooyu nga wax.
Oui.
Xam nga yow kàddu goo ko déggee. Man li may wax dama kaa xam. Ulay dafay ut ay këyit. Mooy Permis de visite.
Permis de visite yi.
Dem di leen seeti. Fatima moomu di toog ci télé bi, dafay wut ay permis de visite, dem di leen seeti. Ñooñu tey li ñu ma wax ci détenu, man du ma si toog di ko laam-laam parce que dama koy gëm. Dañuy dem nekk en contact comme ni ma lay gisee nii di wax ak ñoom. Donc kooku ñooñu bu ñu toogoon tey sax ne détenu bi daa jooy, man du ma ko weddi. Mais yow mënoo seeti woo détenu, fekki woo détenu, xooloo ci li nga ne, xooloo ci détenu nekk toog.
Yàgg na leen seeti nag de, Ngoné.
Waxuma wax lu yàgg, man li bees li laa wax, waxuma lu yàgg de. Parce que ku xam Pape xam ko ci affaire détenu la daan wax.
Ah mais waaw waaw.
Affaire tribunal la daan wax. Wàllu mandat de dépôt, peut-être que ñi ko xamoon ñu bari, moom moo leen jox définition bi. Daan na dem di leen seet, mais ci période bii li xew nii, loolu laa la wax. Dama ne benn détenu nekkul di jooy, ay gentleman ñoo fa nekk.
Ay gentleman ñoo fa nekk, mais Ouleye tamit, est-ce que war na bu fekkee dafa am lu Pape wax lu mu jàpp ne lii du dëgg, est-ce que war na ko wax ci plateau?
Fi mu ko waxee foofu la ko tontoo. Yow fi am na loo xam boo ko waxee fii, fii laa lay tontoo. Am na loo xam boo ko waxee fii laa lay tontoo, mais am na loo xam boo ko waxee fii, fii laa lay tontoo.
Mais am na loo xam ne Ngoné am, mais Ngoné, am na loo xam boo ko waxoon du ma la tontoo fii.
Waaw, loolu yow la.
Damay bàyyi ba mu pare ma tontu la, man la Ngoné ah li nga wax de war a ko wax.
Ni nga mel ak ni ma mel ak ni Ouleye mel nekkul benn.
Waaw waaw.
Waaw, mais attends, attends.
Mais est-ce que duñ ko jàppee genre single yi, parce que bu ñu gisee Pape boobu
Waaw. Non, du si ma ne
Non, non, non,
ah
bul def dara,
non, non,
mais xaaral, bu ñu gisee damay laaj, waaw, xaaral ma ko waaw, xaaral ma ko waaw, ñëwal.
xaaral Ouzin, déedéet, déedéet, ah déedéet, dama la ko ñaan, bul leen fekk foo xam ne dara amu fa, ngeen fay jéem a def dara.
Mais waaw waaw.
Xaaral, amuñu problème personnel. Ouleye ak Pape amuñu problème personnel. Ñu ngi liggéey, ñu ngi déggante téléphone, ñu ngi wax. Yaa ngi dégg Ouleye ne la bu amoon lu muy wax Pape, du ci télé bi lay toog di ko wax. Mais am na yenn information yoo xam ne fa ñu ko joxee, fa ngay toogee waxaat ko fa.
non.
Loolu mooy am sens. Mais du taxaw détenu day jooy, nga dem ne ko la moo tax nga wax détenu day jooy, te yow nga xam ne détenu yii jooyuñu.
D'accord. D'accord, mais li tax ma wax Ouleye, waxuma Ouleye sànq, xale bu jigéen bi yaa ma ko fàttali, fàtte woon naa ko, maam nu mu tudd?
Bambi. Bambi.
Bambi, voilà, ci plateau te Walf la ko doon waxee.
Oui.
Après je pense que son bu TV, je pense reprendre na ko affaire yooyu, mais ci plateau Walf xale bu jigéen bi fa toog, man dama jàpp ne dafa attaqué Pape quoi, parce que ni mu doon waxee noonu c'était agressif en fait. Mais Ouleye ñëw leeral, Ouleye sax xëy na moom ni mu waxee c'est moo gën a professionnel tubaab yeeg yooyu, mais kenn ni mu ñëwee attaqué kii ñëw, est-ce que duñu njort ni employé yi nga xamante ni moo nekk Walfadjri dañu commencé di am ay jafe-jafe ak Pape?
Non, chacun a son point de vue, hein.
Waaw, c'est une réaction en fait, parce que kee bu waxee en direct, baal ma waa kee bu waxee en direct ñu bàyyi ko mu wax ba daaneel, dagguñu ko ak direct ni mu mel, nit di attaqué sa nawle boo xam ne yéen a bokk même organe, mais loolu xaw na doy waar aussi.
C'est-à-dire ku nekk ni nga koy jàngatee. Wax nga ko sànq. Wax nga ko sànq. Waaw, d'accord. Xam nga Pape dafa toog direct na moom dafay def ay révélation te 2024 la koy tàmbali.
Waaw waaw.
Direct la def, c'est-à-dire toogul ak Ouleye wala Bambi, fekkeewul mu wax. C'est-à-dire fi nga waxee léegi Sénégal foofu la toll. Fi nga waxee fa lañ lay tontoo.
Ba say propre collègue.
D'accord, bàyyi ma yeggali.
Waaw.
Gis nga Bambi, moom ni muy réagir ak Ouleye ni muy réagir ak ñeneen ña fa nekk bokkuñu.
Du benn.
Gis nga Moustapha Diop, bu ñu ko woowee téléphone lan la wax? Du ci waxagum pour l'instant nii, ñoom dañuy s'organiser woo. Kilifa la. Comprendre nga? Ñoom nag ñeneen ñi ni ñuy réagir, peut-être après ñoom dañ leen recadrer. Mais pour l'instant nii nañ leen bàyyi ñu wax la leen sentir. Bambi la mu wax dafa leer. C'est-à-dire fii lañ nekkoon di xeexal Papa Ndiaye, lu nekk ñu dugg ci. Ba moo leen yàqal seen 8 mars. Fii la Pape daan ñëw, xamuñ woon sax moto la daan indi. Loolu mën na ko sax bañ a wax. Mais ne fii la daan ñëw indi benn moto, xaw ma ndax dañ koo jox quatre roues wala ou pas. Loolu itam concerné wuñu. Li ñu concerné moom mooy mën nañoo bàyyi Pape kat mu xool lan lay wax. Ndax information yi mu joxe nii Sénégal yépp ko soxla. Bëgg nañ xam exactement ce qui se passe. Lan moo xew ci diggante bi. Li fi xew ni kan moo ban loxo moo nekk ci ginnaaw. Moom mu xam ko li Ngoné wax, procureur da ko war na woo.
Mais gisoon Pape, yow dafa xaw a nduru tay la quoi mbir mi. Dañ ko xaw a nduru mel ne lu ko nar a tay la quoi.
Dafa xaw.
Am naa information rek, léegi ñoom seen organe ku nekk génn di wax loolu tamit.
Kan moo koy tayle? Bon, mais Ouzin, yow est-ce que nit nga tamit?
Non, man fi may wax comprendre nga, xaaral ma wax la Ngoné, li may xam naa ko de, xam la laa dama ne yow Ngoné tey boo deful woon lu dul yoon, comme nga def émission nii nga wax lu dul yoon, man pour man dafa nekkul yoon, man Ouleye sax nangul naa ko, mais xale bu jigéen bi toog laa ouvertement di attaquer Pape Walfadjri.
Baal ma. Waaw. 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 Xale bu jigéen fan la ko waxee? Wala am nañ programme, n'est-ce pas?
Waaw,
Oui.
N'est-ce pas luy génn directeur de programme da koy xool.
léegi man amee responsabilité yooyu laay wax, lan moo tax ñu bàyyi ko moom mu toog di attaquer Pape Walfadjri?
Fan la waxee?
Mais Pape waxul ak moom, mais solidarité de corps, mais waaw waaw, mais Pape waxul presse bi de.
Fan la fan nga ne? Pape ñëpp la waxal, déglu ma. Pape ñëpp la, déglu ma.
Waaw
Pape ñëpp la waxal, wax ma waxu presse de.
waaw
Je parle pas de la presse. Pape ñëpp la waxal.
waaw.
Parce que information yi mu yor pour askan bi ñëpp la. Du mécanicien, du menuisier, du kenn, pour ñëpp la. Immigration clandestine bi ñëpp la laal, n'est-ce pas? Donc boo amee information yoo xam ne tey jii yaa ngi ko yore te nga xam ne opposition moo doon jox xale yi pour ñu dem pour ñu taxal état bu Sénégal, nekkul pour Walfadjri, nekkul pour Sans Limite, pour askanu Sénégal ñëpp la. Boo xamee ku doon joxe cocktail molotov wala nga wax booy yi ñu doon defa cocktail molotov yi, procureur ci boppam laa ne moom Abdou Karim Diop mi nga xam ne mooy woote mandat de dépôt, mooy woo leneen, na woo Pape Ndiaye mu ñëw toog, mu ne ko information yi nga yor laa soxla nga jox ma ko. Wax ma mu jàpp ko de, mais na ko woo ba wax ko information yi nga yore nang ma ko jox parce que ñëpp ko soxla xam. Li Pape wax d'accord naa de, Xam nga, d'accord naa nga ne waroon nañu bàyyi émission bi jàll.
Waaw.
Lu fekkoon day ñëw wax ko ci émission bi. Mais Pape waxul ne dama koy wax ci émission bi. Dafa ne su ma commencé waatee samay chronique di wax ci waxum 2024, am na ñoo xam ne parrainage duñ ko am. Parrainage baa ngi jeex de, dans 2 semaines parrainage bi jeex. Kon la looy xaar ci yenn information du capital yi, information yi kan moo ko yor di ko téye, Pape, yow?
Di ko
Yow boo ko téye woon, boo ko yoroon da nga koy téye.
Man bu ma ko yoree du ko.
Non da daa xaar Da nga ko boo ko yoroon da nga koy téye.
Naan damay xaar 2024.
Dinaa ko segg ba mu leer.
Boo xamoon.
Mais du maanaam ba mu leer am na moom.
moom yaa ngi ñëw ba tey,
Pour dimbali askan bi, bu ma leer am na, parce que loolu dafa sensible. Waaw.
Xam nga sensibilité bi mu am moo tax Pape ne samay investigation yu saf sàpp laa def.
Waaw.
Am fu dëgër fu ma téye. Moo ko wala waxu ko.
Moo ko.
Loolu mu wax yow te boo dama la posé question. En tant que Ouzin tey nga ne askan wi ñoom nga fi nekkal.
Nga xewal.
Tey di nga ko yor di xaar 2024 ak ku am parrainage, ku am signature, di nga ko xaar.
Non, lu muy xaar, Pape moom warul xaar.
Waaw, léegi boo yoroon, boo xamoon booy ñi laa doon defloo ay cocktail molotov ak yooyu, da ngay naan yore naa ko mais dama koy toog di ko xaar.
Loolu leneen la. Non.
Ana le maître des poursuites dans tout ça? Ana moom? Procureur ana moom?
D'accord, mais li ma si.
Comme Facebook ngay wax ñu jàpp la. Lii mu wax yow, Pape li mu wax yow tey soo ko waxoon doo fanaan sa kër. Bu fekkee ñeme nga li may wax, toogal li Pape waxoon yëpp nga toogaat wax ko fii, nga xool ndax ngoon duñ la woo jël si.
Loolu samay wax, waxu Pape la, Pape ba ko wax, mais li si daane léegi mooy juste que alors en tout cas doy na waar. Pape de toute façon xibaar la bu mu waxoon dina ko wax, mais malheureusement coow lu jóg na ba ku nekk yaa ngay jëm a xaw a mel ne luy xaw a setal.
Mais dañ koy suspendre rek, peut-être mën nañ bu ñu organiser waatee ba pare.
Kenn waxul dañ koo dàq, dañ ko suspendre dong lañ la wax.
Suspendre kese la en fait.
Waaw, mais de toute façon en tout cas doy na waar. Mi ngi.